Loolu dégg naa baaxul, dañ koy tere Sénégal, waaye effort mi yaa gisee jëy naa Balde, maanaam effort daal ñoo yëkkati 500 000 jox la, di ñaan nag sëy bi barkeel, Yàlla defal la jàmm, may la ci njaboot gu barkeel. Waaw, xaw ma kuy nangu sax kuy wàññi.
Li gën a neex rek mooy ànd bu dugg. Te Yàlla rek tax, parce que Yàlla dafa boole ay xol yu ànd, macha Allah. Ñi ñëpp nii la ñuy nekkee chaque jour, lii du tey rek. Boo gisee toogaay bi nga xam ne naturel la. Donc loolu la ñuy dundee chaque jour man ak ñoom. Tey ku ñëw fii xam ne defuma dara. Dañ doon maye rek, maye nii, sama famille rek ñoo nekk fii, mais ñoom samay famille lañ. Parce que Yàlla moo ñu boole te mu nekk lu sincère nag. Ñu nekk ay nit yu baax yoo xamante ne Yàlla xam naa moo xam lu muy def. Donc dama leen di ñaanal rek, parce que lii rek dafa rëy ci man. Lii yëpp jaru koon, parce que man présence bi ngeen ñëwee rek dafa am leneen lu ma yëg. Waaw, parce que ñoo xam ne da ngeen a bokk passion, li ñu bokk mënuñu ko séddoo, mooy passion, mënuñu ci dara, loolu lañu bokk. Donc maa ngi ñaan Yàlla suñu borom bi lafal ñu cat te lii nii nekk teraanga boo xamante ni dañuy dem ba suñu ay doom ñuy ndayalante suñu doom yi. Donc di ko defante te incha Allah rabbi xam naa ne loolu dina am. Ndax dara ñaawul.
Sax xam nga ak sëy bi moom ndeysaan da koo kii presque dafa koo bett, mu nit ñu bett ñu nit ñu bàyyi ku ci nekk li nga waroon def ñëw, parce que ñun ñëpp benn lañ. Chaque jour ñu leen di gën a firndeel ni effort benn la, mësuñu am xaar ma Yàlla. Ñun ñëpp suñu biir chaque jour ñooy waxtaan, ñooy nekk, ñi ngi diisoo. Lii dañ ko xeeb parce que dafa bette. Ku ne xam ne ci weeru koor la ñu nekk te moom mooy moment bi gën a loow ci suñu ak carrière, ndax lépp day taxaw. Mais kon yéene woon nañ ko lu nekk. Waaw, parce que bokk ci effort ba pare di ñu siggil, ndax kenn déggul ci nitu effort ci dara. Ku ci nekk ñi ngi waxtaan, ñi ngi yeddante, ñi ngi kii. Mariage bi, sëy bi doon loo xam ne day firndeelaat vraiment que ni jigéen lii rek moo ko war. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci sëyam bi, li mu ci bëgg suñu borom def ko, te Yàlla gën a dëggal suñu ànd bi. Effort egg foo xamante ni fooguñu ko woon, ba Yàlla may ñu disque d'or ci suñu album bi ñuy waajal. Ba pare maa ngi leen waxaale ngeen xaar ko bientôt. Voilà, mi ngi ñëw.
Ban jikko moo la gën a neex ci Sabel?
Sabel, li ma gën a neex ci moom, yaay la. Sabel, c'est une maman, parce que effort bi ñu fa nekkee, bu ku masaan a xiif day génne xaalisam dem commande lekk ñëw indi. Guddi gi QG néegam lay nekk, chambre am. Bu ñu voyagé lépp noonu lay dem. Man dem naa ba sama ay beau frère bi ñu ñëwee seet si ma, bi ñu nekkee France, néegam laa ko yóbbu. Moo leen teral, moo leen jox dalal, moo leen lépp. Kon kooku noonu ñun amuñu lu ñu ko waxal ci leneen, ndax loolu lañ ko xamal. Di wax jëkkëram ni ko macha Allah am na ku baax, parce que jigéen su yoree jikkoy yaay rek dara desatu ko, te jikkoy yaay la yor, te loolu laa ko xamal ak wax lu baax ak boole. Sabel du féewale, foo ko fekk day ree, foo ko seen dans bi ngay njëkk a seen ree bi la lay may. Donc laf cat ku xewle nag ñu waxal la lu baax, mais maa ngi seede ci weeru koor bi ni man li ma koy waxal nii moom moo nekk ci moom, te ñi ko xam ñëpp war nañ koo xam. Di remercier ñi fi nekk ñëpp, parce que ñun ñëpp benn lañ. Lii dañ ko déggoo woon. Mia gisee ñoom ñi fi nekk, bu ma limee damay juum, jay laa jay naa defaa ak ñi nga xamante ni ñëwuñu sax, seen yónnee nañ, wax nañ. Lii dafa neex, Yàlla na ko Yàlla gën a ful mu jëm ca kaw.
Amin, amin.
Merci.
Amin, merci beaucoup Sabel. Une minute rek, xam naa ne amoo temps te taxawaay bi dafa xaw a yàgg. D'abord ñu ngi lay.
Taalibe Sëriñ Babacar, moom yaayam bëggul woon ku ko laal sabu nen ne taalibe Mbay Si, moom yaayam bëggul woon ku ko laal sabu laa la ilaha illallah. Lii dee leer naay dundu bàyyi nun ni góor King Sall. Lii dee leer na sabu nen ne taalibe Mbay Si, yow yaayam bëggul woon ku ko laal sabu nen ne taalibe Sëriñ Babacar, moom yaayam bëggul woon ku ko laal. Reneel la benn buur kay ci koor déggen Maalik yaa sàmm na gaal so say borom nu mel ne yokkay sa baay.
Jigéen nga waaye jikko góor nga yor sabu neen. Jigéen nga waaye jikko góor nga yor turu baayu ngoone góor kàcc góor degen maali. Ñu ko sa baay góor musu ko yab. Ñu ko jeng sa baay góor musu ko yedd dum la pend buur. Waaye amoon nga confiance am ndax gisoon na jikko yi nekk ci moom, jikko yi nekkoon ci njuga ji nga ngi ci yow. Xarub loo beneen ne jaame Aïcha sa yaay xamul taxawaalu. Aïcha sa yaay kenn musu ko yedd. Aïcha sa yaay musul fay ba ñu koy jëlee jën saala. Boo sëyul dangay tooñ, boo sëyul dangay tooñee jën saala. Nii nga mën a mel doo ñaaw. Xarub loo benn na jaam kër mbayu piike saay ji ko binta baanu demb ngo ma demb ngo jaaxaloo ma benn yoon jën saala. Boo nekkoon ci showbiz bi di taxawaalu, soo fi nekkoon di taxawaalu, soo fi nekkoon di taxawaalu, ma bàyyi laak réew mi dem tukki ndax man xajuma ci gàcce, bëgguma ku ma yab te ku may uur na ma jaar ci yow Jeng Saalo. Boo waxee ñu ne Papa Malick dafa fiir du maye Sabel. Ma ni déedéet, te laay wax lu tax duma gaaw a maye sabu nen ne déedéet ñàkkuma sama mag ji kilifa la. Mor Diop bàyyi
Paco, Paco, bàyyil sabu mu dem na.
Yow amul loo.
Bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem.
Xam nga lu tax bëgguma woon maye Sabel? Ndaxte dafa yore ji ko kilifa. Xam nga lu tax bëgguma woon maye sabu nen ne moo ndax jigéen la waaye dafa yor jikkoy kilifa te kilifa laa koy may. Duma ko may kuy taxawaalu, duma ko may ku koy fowee, duma ko may ku koy ñàkkal fayda. Biram dela pende buur kàcc góor jegeen Malick ma dëpp ndëpp la ci siine am
Momo.
Man kontaan naa ci yow. Rusloo woo ma benn yoon. Dañu loo.
Waaw ma ne, léegi nag taxawaay bi.
Non, xaaral, xaaral, père, xaaral, xaaral, ñu jël ñu kii nii photo yi ñu kii nii, xaaral. Xaaral, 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 xaaral.
Mais ni nga def daal accompagner, accompagner. Yow def nga loolu tax
Waaw, lu déglu tuuti rek.
Sama xool ma fii.
Xoolal fii Momo, Momo, xoolal fii Momo, voilà, c'est bon Momo, jëlal fii.
Fi mu ne Pape Malick ngi jooy rek. Mais quand même.
Waaw, nu déglu tuuti. Pape Malick.
Adja Mbaye rek lay.
Adja Mbaye, yow la ñuy nuyu, yaa ngi dégg.
Aji Aïssa Ngom lay nuyu ak i bokkam.
Adja Aïssa Ngom moo lay nuyu ak ay bokkam.
Di sant bu baax nag di ñaan.
Di sant bu baax di ñaan.
Nit dana nekk ci kër.
Nit dina nekk ci kër.
Mbokkam ñëw fa di bëgg soxna.
Mbokk da ñëw fa di bëgg soxna.
Baa muy bëgg jëkkër, baa muy bëgg jëkkër.
Wala muy bëgg jëkkër.
Nga wax fa lu rëy.
Nga wax fa lu rëy. Nga yàq lépp. Ci dëkk bi la dëkk.
Waaw,
Baax na, baax na, merci beaucoup. Pape Ndione.
Waaw, si mais des fois nag tu n'as pas le choix quoi, comme si mu demee. Momo, xool ma fii, may ma fii, Momo, taxaw noonu.
Après bu ko defee mu yéeg ci kaw.
Waaw, salaamaaleykum.